Te dañ ko war a leeral nag honnêtement, wax dëgg Yàlla, ndax ñoom ci transparence lañ doon dox.
Pour Sénégalais yi xam quoi. Pour Sénégalais
Transparence lañ leen doon dox. Bu fekkee liñ leen doon jiiñ dañ koo nangu ba signé ne nangu nañ ko, nangu ñu baal leen, nañ ko wax. Parce que man loolu laa gëm. Man dama gëm ne dañoo toog taabul waxtaan, nangu ne lii ngeen ñuy toppee ñun la, responsabilité yëpp ñun la, mais ñi ngi sàkku njëggal, ñu négocier waxtaan. Te nii rek la mën a demee ah.
Jégal.
Waaw, nii rek la mën a demee. Da ngay nangu maanaam waxtaan wi, parce que comme ay Amadou Sall duggoon na ci ak Amadou Sall sama jarbaat seet si na ma, ñoom daal gis nañ fi jarbaat yu bees sax ci affaire yi. Comme daal loi bi daal, wax dëgg Yàlla, kontaanu ma ci de, ànduma ci.
Loi d'amnistie.
Ànduma ci, kontaanu ma ci. Wax dëgg Yàlla, man bokkuma ci ñi nga xam ne dañ naan dañuy protéger waa APR ak dañuy protéger. Man loolu sama ngañ ñi newu ci. Man loi, man xam naa ne buñ ko muri woon moom tey laay gën a belli, ndax dina permettre sax wuyu yi doon taal suñu BRT bi ñu dugal leen ci kaso bi. Wax dëgg Yàlla, ndax jàmm ne ñooy.
Mais dina permettre ñi doon commandité xale yi ñu doon jàpp di leen dóor ak nervi yi yëpp, damay ragal.
Fii nervi, xam nga ñan ñooy nervi? Ñu doon taal Auchan yi ñoo fii nervi.
Waaw, ñooñu ni ñu doon def rafetul.
Ñooñu ay nervi lañ.
Mais ñi doon jàpp xale yi di dóor.
Xale yooyu doon génn, xam nga xale yooyu doon génn di taal, ñi leen doon jàpp di duma, ñoo ñooy patriote yi, parce que ñoo leen doon aaye taal bi. Bu taal bi amutoon, duma yi du am.
Mais duma nañ fi, rey nañ fi ñoo xamante ni seen yoon Ku gaare sa moto di livrer di génn, oto bi fekk la fa taxaw Kooku victime la rek.
Bu taal bi amutoon, rey du am. Waaw man de waaw, loolu yëpp sori man de. Waaw, li ngay waxoon ne Amul kenn ku fi livré gaare moto oto.
Te tooñul. Ah mais Medina gis nga xale bi ñu fi ramasse diri ko.
Oto fii la. Du dëgg, loolu amul. Ma ne fii ki ma Ma ne li ma ki ma gis muy daw ba daanu ci tax tarxiis daanu, oto bi jaar ci kawam, da doon sànni xeer, kooku du livré.
Vidéo yaa ngi fi. Loolu déedéet, kooku da ngaa kooku daa génn.
Ah, ki ma gis de kooku Xëy na yaa ko
Déedéet, kooku ci buntu kër la taxaw.
Xëy na yaa ko gis.
Xale bi taxaw ñu.
Xëy na man yaa ko gis, après man nga ma yónnee vidéo bi. Man li ma gis, ku doon sànni xeer la, ñu dàq ci ko mu daanu. Ñi ma gis.
Mais bu daanoo, oto daa war a jaar ci kaw.
Non, oto baa ngi ñëw vitesse, kooku oto bi mënatu ko téye. Te gis nga Sénégal, xam nga nag nañ waxante dëgg aussi.
Mais yaa ngi koy xool mbir mi de. Ay noonu de.
Xam nga
Bakkan nañuy wax de.
Abdou Nguer buy wax lu ko arrangé nii lay nekk.
Non, xam nga Ouzin, nañ wax.
Buy wax loo xamante ne leer na ko.
Voilà. Xam nga Ouzin.
Lay faxas wax ji lay faxas.
Waaw.
Da la koy
Xam nga man daa am loo xam ne dawul sama yaram. Gis nga lii daw seen yaram nii, dawul sama yaram. Ay 60 morts, 40 morts.
Xaaral, doo sénégalais.
Xaaral ma wax la ba mu pare. Man li wax man la engagé. Ay 60 morts, 40 morts, xam nga fan laay dellu? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane boo yore sa alal, nit ñëw bëgg ko nangu, na nga xeex ak moom. Ñu ne ko bu la rayee nag, mu ne nga dem àjjana. Boo ko rayee, mu ne nga am tiyaaba, mu dem safara, ndax moo ñëw di foqati sa alal. Mooy benn loolu su may wax moom, borom xam-xam yaa ngi may dégg. Mënumaa nangu papay Belia defar entreprise am ngir ñoom Belia pour ñu dund ci, benn wuy yu jóge fa la ñëw di ko taal.
Non, loolu rafetul.
Loolu lañ doon def.
Ne du ñëpp ko def.
Genn wàll gi yëpp loolu lañ doon def.
Mais fekk ni
Beneen bi ci topp mooy nga ñëw fekk alal bu ñëpp bokk, askan wi yëpp bokk, nga dem taal ko. Fii Pikine am na ci koo xam ne dafa chargé wu appartement bi, da ko duy première ba kii, ay téléphone, ay cheveux nationaux, booy sàcc yëpp taal, yàq la fa de, perdal ko ay 50 milliards, rayuñu ko. Banque ba mu ko jëlee fu mu jëm ak moom, toroxaluñ ko. Boo yi ñoo génn kaso de, waaye ñaata commerçant ñoo dugg kaso ndax liñ leen yàqal? Te ñoom génn nañ de, te ñooñu ba tey ñu ngi ci biir prison bi, lijjanti wuñ leen de. Am na ñoo xam ne prêt banque bi ñu jëloon mënuñu koo fay, ñu ngi ci kaso bi heure bii, amul kuñ leen plaider. Lan moo ko indi? Ousmane Sonko demoon Sweet Beauté kese.
D'accord.
Léegi nag ñooñu ngeen bëgg ñu daw sama yaram, dawuñ sama yaram. Xam nga kan moo daw sama yaram? Jaaykatu karo bi gàddu woon saagam, liggéey ba wàcc, ñu jam ko paaka, jël alalam ca parcelle. Kooku de daw na sama yaram, ndax daal liggéeyi woon, daw na sama yaram lool. Xale ba nga xam ne dañ koo yónni, bal ba rëcc dal ko, daw na sama yaram. Xale bañ fekk ci biis ba yaraax taal ko, daw na sama yaram. Waaye ponkal mi ndekkee kër baayam ba suur, gàddu saagam def cay xeer, nee na force de l'ordre yi lay jëflanteel dee na, kooku dawul sama yaram.
D'accord.
Man la engagé nag.
D'accord, mais jàpp ay xale di leen torturer moom daw na suñu yaram.
Non.
Ouzin.
Loolu dawul sama yaram.
Lu tax daw sa
Pape Abdoulaye Touré bi ma gisoon ñu fudd ko, dawul sama yaram.
Lu tax?
Fekk ñu ko këram, fuñ ko fekk na ko wax.
Mais ab démocratie.
Bu fekkoon këram la toog.
Abdou.
Xeex démocratie mooy lan?
Abdou.
Waaju tuumaal Mame Mbaye Niang.
Waaw da Abdou.
Indil ñu rapport bi nga bëgg a warum réew. Loolu démocratie.
Waru réew amul de.
Xaaral rek. Waaju Xaaral ma ñëw.
Mais nit ki boo ko convoqué waroo ko sàkkal fu muy jaar. Mais loolu mooy noonu. Ñoom ñoo ko bloqué.
Xaaral ma ñëw.
Nit ki ne fii laa jaar, nga ne ko doo jaar, bloqué ko si.
Eh, xaaral ma ñëw. Waaw, man naa ñëw. Waaju tuum
Waaju si tunnel yi muy génn tunnel yi nga dóor ko gaz lacrymogène.
Doo may Dinaa ci tontu.
Loolu ñëpp ko gis. Yow loolu loo si wax?
Bëgg nga ma tontu ci. Waaju tuumaal, waaju dem ci ab salon de beauté, ñu raay la. Raayin wa neex.
Ngeen toppee ko viol te viol amul.
Li ngay wax waxuma ko de.
Non mais de ngeen accusé ko viol te viol amul.
Li ngay wax laa waxul.
Corruption de la jeunesse, de la jeunesse ngeen Mais défendre ma, mais fee naa la.
Yaa ngi koy défendre de. Voilà.
Par exemple yéen.
Yeew nga sa bopp.
Waaw, xaaral ma, kii dafa dem Sweet Beauté di defar yaram.
Waa léegi yeewoo
Noo xaaral. Ñu war nañ discuter, war na dem, warul dem, ça on a disconvient même pas. Warul dem, war na dem, loolu mën nañu ko teg stade waxtaanee ko, d'accord. Xëy na kilifa bi mu doon warul woon dem ci lieu boobu, loolu nit ñi mën nañ ci débat. Mais quant à jël mbir bi déplacé ko ba accuser ko de viol, ñu dem ba ci biir te balaa nga koy juger sax am na ñu bari ñàkk seen bakkan. La faute à qui? Kay lu ñu ko doon juger amul, parce que corruption de la jeunesse moo ko mujj daane.
Mooy lan?
Yow, viol, viol, viol crime la.
Corruption de la jeunesse mooy lan?
Corruption de la jeunesse mooy jël xale.
Ouzin.
Yow man laa
Waaw Ouzin, déedéet.
Non, c'est que Abdou dafa jël, c'est que Abdou moo jël affaire jàppee ma parce que
Kii sa mbokk la de.
Xaaral, yaag waa Xaaral, yaag waa Abdou Nguer, may ma wax si Fadel Barro bi ba pare.
Kii sa xarit la.
Ah, na wax.
Non, non, xëy déedéet. Xoolal, man maa doon maa moon kàddu di wax. Bàyyil ma Dama la laaj, corruption de la jeunesse mooy lan, Ouzin?
Yow wax nga li nga wax si Fadel Ma ne wax nga si.
Xalaa xaaral ma, corruption.
Waaw, corruption de la jeunesse, de la jeunesse.
Waaw, dama non Déglu moo la wax, corruption laa la, corruption mooy guerre ci wolof.
De la jeunesse.
Waaw, dama guerre ci jeunesse mooy lan? Ñaari mooy rek ngay collé mu mat, c'est bon.
Non, non, non.
Man on parle de viol, mais attends, yow décalage bi am ci corruption de la jeunesse.
Bu ma la joxoon milliard, bu ma la joxoon milliard, doo ma ko doo ko firi. Yaa ma ko gën a xam.
Xaar ma wax la.
Waaye xam nga loolu da ngay bañ ko la mere.
Mais xaar ma wax Man ñaari mbir laa Belia.
Man nag bañu ma ko ma mere, bàyyi ma firil la ko. Bàyyi ma noppal la.
Mooy guerre ci wolof.
Déedéet, bàyyi ma noppal la, yow bëggoo ko xam.
Léegi viol mooy lan?
Léegi yow li ngay Non, Ouzin.
Viol mooy sax. Kon léegi ñetti moo yu boole nga bëgg ma teg ko ci
Ouzin. Ouzin, na ma Yàlla baal, am na yonent bi nee na jikko yoo xam ne boo ko gisee ci nit rek, mandargay naafeq feeñ na, donte matagul naafeq gi. Mooy nit koo xam ne mën na déplacer ay propos, maanaam jëlee ko fii indi ko fii.
Léegi corruption
Saana du loolu li ngay wax, du loolu.
Mooy lan?
Corruption de la jeunesse, ni ko code pénal définir, mooy yow commencé ko par sa mbindaan, sa liggéeykat, sa patron xam ne am na autorité ci sa kaw. Yow maa xam dane la kaay ma tëdd ak yow, jo neexal la, fekk amagoo 21 at, donte nangu nga. Loolu corruption de la jeunesse la.
D'accord.
Mais benn tëdd gi nag bu amut, corruption de la jeunesse amut.
D'accord.
Mais juge bi moo moo ne tëdd gi moom am na, te bi muy tëdd ak moom da koo nax, jaar ci maayenam ak autorité bi mu am, loolu tax mu tëddee ko. Ma rëpp mu ne je reproche monsieur Ousmane Sonko corruption de la jeunesse.
D'accord.
Ah, daan naa ko nag 2 at yoo xam ne day dem tëddi ko ca kaso ba.
Waaw, d'accord.
Nii la ko juge bi waxee. Leneen loo fi indi nag lu dul loolu, yaa ngi tooñ sa bopp, yaa ngi tooñ Yàlla, te say wax day des ci internet bi.
D'accord.
Te om nit ñi dañ lay déglu.
D'accord.
Lii la juge bi àtte.
D'accord.
Voilà, boo ko fi déplacé nag, yow ak Yàlla la, du yàgg man.
D'accord, xam naa bu ñu ko doon débat fii ba suba du ñu jubóo.
Yàgg Yàllaa de.
Non, juróom benn maa ngi woon.
Parce que walaw xaq walaw kaana mu donte da ngay dee moom, waxal dëgg rek.
Xam nga.
Waxal dëgg rek ñu dagg sa bopp.
Jour boobu maa ngi woon ci salle bi, te jour boobu su ma jubóo mbëkkante nañ ci buntu bi.
Voilà. Ah, wax naa la de.
Mbir Adji Sarr ak Ousmane Sonko amul benn détail buñ ci rëcc, amul benn détail buñ ci Non, xaaral rek, li ci wax ni débat bi du jeex, Yàlla xam na ne du jeex.
Kon da ngaa bëgg dox dëgg. Waaye li nga wax, li ma wax moom mënoo ci dindi dara.
Mais si on parle de viol, si on parle de
Yaa de la jeunesse daal moo gën a salte sax viol.
D'accord, moo gën a salte. Kon xam nga ni amul sax.
Civilisé wul
Kon xam nga ni ñaari fee yi bokkul la.
Civilisé wul.
Ci benn tur.
Waaye yow dama doon faju, lan moo ci indi corruption tamit?
Belia ñëw. Belia.
Ñoom Pape Laye Touré, ñoom xoolal, ñoom Pape Laye Touré, seen dóor yi lu tax dawul sama yaram? Dama doon faju ji doo nga indi dóor yi. Bu génnoon ne leen faju jiw ma, dama demoon faj sama soxla, kenn du leen duma ndax duñ génn. Xam naa leen dofuñu.
Mais ñoom
Mais léegi dama doon faju ji, sama moksee, sama ustaas yooyu indi dóor yi, seen dóor yooyu dawul sama yaram.
Ah, d'accord.
Te dóor yi xeeb naa ko de.
Waaw, d'accord. Yow man damaa mënul concevoir Belia, ku ñu xamante ni dañu laa jàpp, même bu dee da ngay manifester, droit humain dafa am, droit de manifester dafa am. Même si c'est pas autorisé ou pas, non, attends.
Waaw, ci looy manifester? Looy manifester?
Même bu fekkee autorisé wuñ ko, ça ne vous donne pas le droit ngay torturer nit ki.
Fu ñu la jàppee?
Dem bay jël almet pour taal ko.
Bañ la jàppee
Taal bi, xam nga la ma Papa Abdou Touré li mu wax.
Lu mu doon def?
Taal bi lan moo tax taaluñu ko?
Lu mu doon Ah.
Parce que dañ doon wut almet, dañ doon wut briquet.
Waroon nañu am almet.
Di préparer pour taal ko, ñu sentir ne am na ku leen tiim bâtiment.
Waroon nañu am almet.
Ñu ngi filmer scène bi.
Ki leen tiim tooñ na ma.
Loolu moo tax dañ ko naroon taal ci Pape Abdoulaye Cissé lu Mais loolu
Ki leen tiim tooñ na ma.
Pape Abdoulaye Touré.
Pape Abdoulaye Touré, loolu autorisé woo marche.
Oh.
Jar na def loolu.
Ki leen Ku leen tiim tooñ na ma.
Belia ñëwul. Ñëwul, ki dafa sadik.
Kan la? C'est-à-dire dafay xëccee ci booram.
Maa ngi koy accusé sadik sax.
Dafay xëccee
Ah, sama frère la.
Oh.
Sama waay la.
Dafay xëccee ci booram te ku ràcc di jëmale sa kanam foog mu dëll. Moom Abdou loolu la fi toogee. Dëgg Yàlla. Dañ koy dañ koy comprendre bu baax, waaye ñun nag duñu tee, dañuy def suñu liggéey.
Dëgg rek laa fi toogee man de dëgg dëgg
Ñu faruñu.